Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di ziare baax, yéen ngi am jàmm bu baax, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaan ngeen abonné si seen chaîne bii nii di Mboro Ma Ville, di ñaan ñëpp jàmm. Tey nag dañoo dikkoon si benn vidéo bu gàtt rek, wan leen comme ni ñuy ubbee compte WhatsApp. Compte WhatsApp nag, instant bii nii, boo ko bu dee yow xam nga ko, ak ñi nga xamante ne xamuñu ñu koy ubbee, ak ñi nga xamante ne xam nañ ñu koy ubbee, ak ñi nga xamante ne am nañ ko ba pare xamuñu ñu koy ubbee, ak ñi nga xamante ne amuñu ko ba pare bëgg koo ubbee. Comme ñu leen koy wan yoon bu gàtt daal pour ñëpp comprendre. Je pense que instant bi nii, boo dee xool WhatsApp moom, dafa mel ni Sénégal moom, boo duggee kër goo dugg xanaa ci Sénégal am nañ WhatsApp moom. Bu dee 100% la, 99% yëpp xam naa ne am nañ WhatsApp pour l'instant nii ci Sénégal. Mais nag bu dee xool loolu lépp tamit encore, danoo war a mën a jàppalante, ndax xam ni am na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi utiliser WhatsApp te xamuñu ci dara. Règlement intérieur yoo xamante ni ñu ngi ci biir WhatsApp te xamuñu ci dara. Am na ñu bari ñu ngi ubbi seeni compte WhatsApp, foofu la ñuy jaar ba yàq leen, te ñoom xamuñu ci dara. Ndax bala ngaa WhatsApp baax na lépp, waaye dafa am ay encore yoo xamante ni tamit baaxul. Ndax WhatsApp bu ne baax na tamit, am na loo xamante ni mi ngi lore ci biir WhatsApp. Ndax mën ngaa ubbi sa compte, sécuriser boo ko, comme sa téléphone wadd amul mot de passe sa compte WhatsApp, am nga ko dugg publier sa photo yi bare bare bare, de doo comprendre, publier la loo xamante ni yow publier woo ko de, sa numéro lay affiché, sa compte lay affiché, nit ñu bari ñu ngi koy gis. Waaw, bu dee loolu nag xamoo ci dara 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 tamit day andi yoo xamante ni jar nañu def ci taxaw seetlu bu baax. Mais kon ok, ñu dem. Waaw, soo xoolee fii nii, loo installé ba pare, soo ñëwee rek d'abord da lay ñëw fekk nga fi choisir un pays, maanaam tànnal benn réew. Su dee identification sénégalais xam nga ko, comme Sénégal +221 nga naan nii. Bu dee yow xam nga ko, 221 Sénégal ñëw na, nga def sa numéro. Bu dee 117 la nga def, bu dee 116 la nga def, bu dee 118 la nga def, bu dee 110 la nga def ba pare doo ko def sa numéro. Bu dee yow nag lii lépp xamoo si dara, da ngay ñëw nii, choisir un pays, tànnal benn réew. Nga xool fii, bu dee France nga nekk de Sénégal nga bës lii +33. Bu dee Afrique Sud nga nekk de Sénégal, da ngay bës +27. Comme noonu nga koy jàppoo ba ñëw Arabie Saoudite. Bu dee Sénégal nga, yow mi nga xamante ni mënoo lire, bu dee xamee nga drapeau bi, drapeau bi dina la koy won, ndax bu nekk drapeau mi ngi nii ñu tegal la Sénégal, Sénégal noonu la. Nga xool dem ba xool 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 numéro bi, drapeau bi, gis nga mi ngi nii, drapeau Sénégal, Sénégal a ngi comme li leen wan a sànq. Da ngay cliquer nag fii, ngay bës rek, Sénégal ñëw na. Instant bi Sénégal a ngi. Boo bësee fii tamit encore, bu dee 117 nga def 117, doo ko def sa numéro. Bu dee 118 nga def 118, doo ko def sa numéro. Bu dee 116 nga def 116, doo ko def sa numéro. Bu dee 70 nga def 70, doo ko def sa numéro, comme nii 758 92 36, comme nii nga bës suivant. Suivant bii nga bës nag. Mais xam naa beneen vidéo bii di ñëw nag ci la ngay àggale, ndax ñu ñaan ñëpp jàmm, ñu ñaan ngeen gën di abonné nag. Ok.